Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SMF, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Waaw, minuit 19, 25 juillet, minuit 19, ñu ngi nuyu mbokk yi baax te di leen ziar. Ñu ñëwaat ci dernier développement yi ci bëccëg. Bëggoon nañoo ñëw, waaye suñu koñ bi Senelec dañ fay yendu tey, doon am yu ñuy liggéey. Xaw ma dañuy changer compteur, xaw ma am daa am lu ñuy def ci compteur yi. Loolu waral nag ci bëccëg mujj ñu woon ñëw, courant bi yeeg courant bi daal di coupé. Senelec ñu doon am lu ñu doon def ci koñ bi, moo taxoon amuñu woon courant, moo taxoon ci bëccëg gi mujj ñu woon a dellusiwaat. Ñu ñëw ci dernier développement yi rek, comme ni ngeen ko xamee, temps yi moom américains yeeg iraniens yi duggaat nañ ci xeex bi. Ku ci nekk yaa ngay doxal, iraniens yi ña ngay doxal, américains yi ña ngay doxal. Ci suba ak léegi lu wala lu nekk rek xew na foofu démb ci guddi ak léegi. Iran def nañ lu bari, américains yi tamit def nañ lu bari tamit aussi. Waaw, fi ñu koy commencé fële ca Hormozgan bi ci guddi, dañoo wax ñaari nit ñu blessé foofu ci dëkk ba, foofu fële ca Bandar Abbas nekk ci sud réew mi, après attaque boo xamante ne américains yi def nañ ko foofu. Ba tey ci guddi gi, guddi gee passé, américains ñoom dañoo wax ne ci seen fukkeelu guddi ak ñetteel boobu ñu nekkoon doon ko tegale, doon nañ ci ay centre commandement militaire Iran ak ay bërëb installation, centre commandement militaire Iran boobu ak ay installation yoo xamante ne Iran dafay denc ay drone ak yenn appareil de communication ak yenn site de surveillance yoo xamante ni ñoom ci seen wax doon nañ ko. Ba tey comme ñu teg ci loolu, ñu ci daan teg rek lu bare bari mooy ñoom seen frappe yooyu dañ ko def pour wàññi menace bi nga xamante ne moom la Iran di indi ci navigation civile yi ak navire commerciaux yi jàll foofu ci détroit d'Ormuz. Ba tey ñoom ci seeni wax ñoom, xëy na nag loolu ñëw ci données navigation yi, données navigation li mu wane li américain yi wax xëy na bokkul, waaye daal ñoom ci seen wax nee nañ ba fi ñu toll nii navigation bi mu ngi ubbi ko malgré attaque yu mujj yi nga xamante ne garde révolutionnaire yi Iran yi ñu ngi koy def. Ba tey ñoom ci seen i wax di wax ne navire commerciaux yi mi ngi continuer di naviguer foofu ci détroit d'Ormuz, armée Amérique ñi ngi continuer di leen jàppale ñuy dem. Ginnaaw loolu, fële ca Khuzestan, foofu ca Iran nekk ca sud-ouest réew mi, dañoo wax ñeenti nit ñu fa faatu ak juróom yu fa blessé ci attaque bu mujj bi nga xamante ne moom la Amérique def ci fajaruk àjjuma ji foofa. Abbas Araghchi tamit tontu woon na président Trump ci yooyu nga xamante ni rek moo la doon wax pour ndàmpaay yeeg alal Iran ji ñu bloqué pour ñu utiliser ko ci navire yi. Moom Abbas Araghchi tontu na ko ci affaire boobu. Yaakaar naa avant may jeexal ci suba waxoon naa ko. Waaw, dañoo duggati loolu ci suba, jotoon naa ci ex mel na ne Faris bu Iran. Ginnaaw bi tamit wax nañ ne jëlee nañ ci benn responsable bu bokk foofu ca Lorestan, foofu ca Iran, mu wax ñaari nit yu blessé après drone boo xamante si ni gars yi door nañ ko, noon bi door na ko fële ca Xaram Abad ca l'ouest réew ma. Ginnaaw loolu, Wall Street Journal wax ci seeni source nee na ñaari ndaw yi Trump yooyu di Steve Witkoff ak Jared Kushner, ñoom ba fi mu toll nii dañoo jàpp ne accord ak waa Iran lu mën a nekk la. Ba tey nee nañ nag am na ci yenn ñaari conseiller président Trump ñoo xamante si ñoom am nañ sikki sàkk nañ ci ne ndax danañ mën a am accord de paix ak waa Iran. Ba tey nee nañ sax ba fi mu toll nii Trump, fi mu toll nii jëmmi Trump moom dafa ay sikki sàkkam dafa yokk ci ndax ñoom am nañ capacité négociation pour mën a négocier ak waa Iran boo xamante si négociation yoo xamante si dana indi jàmm joo xamante si ni ju sax la. Ginnaaw loolu, ba tey journal bi nee nañ am na responsable américain bu leen wax ne nee na fi mu toll nii Trump benn option képp la jàpp ne moom la war a mën a def te mu nekk bu baax, mooy continuer di frapper Iran. Ginnaaw loolu, armée Iran bi moom wax nañ ne door nañ ay drone Arch, drone yooyu ñu tuddi Arch, ay réservoir carburant ak ay bërëb yoo xamante si ni force américain yi dañ faa nekk foofu ci seen base Cheikh Isa ba nekk foofu ca Bahreïn. Wax nañ ne door nañ ba tey ay drone Arch yooyu ay bunker yoo xamante, hangar yoo xamante si ni américains yi ay avion lañ fay denc ak barab yoo xamante si ni seeni soldat ñoo fa nekk ci seen base Azraq bu nekk foofu ci Ordon. Ba tey ñoom armée Iran seen communiqué bi ñu wax ne bépp yëngatu boo xamante si ni jug na di ciblé suñuy intérêt yi nga xamante si ni dafa dëppoog yoon, loolu dana indi da yàq sécurité bu foofu ak dana indi ay gàllankoor tamit ci intérêt économique yeneen réew yi nga xamante si ni ñoo nekk ci région bi.
Ginnaaw loolu, IRNA bu Iran wax ñeenti nit yu faatu ak yeneen juróom-ñaar yu amee gaañu gaañu ci frappe yooyu nga xamante ni bërki biig Amérique def na ko ci juróomi province foofu ca Iran. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci waa Al Jazeera, nee nañu benn responsable iranien bu wax ne nee na attaque yoo xamante ni moo am contre le quartier général naval bu gardien de la révolution foofu ci province Gilan, nee na indi na ay yàqu-yàqu ci benn partie bu bokk ci équipement du complexe boobu. Nee nañ nag déclaré nañu fa bombardement yooyu amul benn victime boo xamante ni am na ci ay nit ak yooyu, waaye daal am na lenn ci kii fi fa yàqu équipement yaak yooyu. Ginnaaw loolu, IRNA bu Iran dañoo wax jëlee nañ ko ci département de gestion des crises foofu ci Azerbaïdjan occidental bu Iran. Ñu wax ne foofu ñu tuddee Pirina Shahr, dañ ko américain ciblé, attaque aérienne américaine ciblé na ko ba nee nañ attentat à la bombe boobu fa noon bi def yàq na fa ay oto yu bari, ba nee nañu nag nombre de victimes nag moom xamaguñu ko ci jamono yi ñuy wax. Nee nañ tamit ay équipe bu secours yu Croissant Rouge yi ak protection civile ñu ngi dem ci lieu boobu nga xamante ni moom la attaque bu am. Ginnaaw loolu, armée Iran bi ñetti base dañuy dóor foofu ca Kuwait. Door nañ baasu Dawha ko foofa ak Arif Jan ak Odeydi foofu ca Kuwait yëpp door nañ ko. Armée yooyu yëpp def nañ ko. Seen naataango yi tamit yu garde révolutionnaire Iran yi tamit dooraat Ali Salim bu Kuwait boobu. Ginnaaw maanaam biñ ci tegee ay waxtu yu néew rek bi armée Iran ba xëy dóor base yi Dawha boobu ak Arif Jan ak Odeydi boobu foofu ca Kuwait, bi ñu ci tegee waxtu yu tuuti rek, maanaam est-ce que mën naa waxtu yu néew sax, ay minutes yu néew rek, ci la c'est bi armée Iran ba waxee lool, bi ñu ci tegee ay minutes yu néew, ñoom ci lañ wax ne ciblé nañ base Ali Salim nekk ci Kuwait. Leen nag seetlu naa ko moom, gardien de la révolution Iran mel na ne ñoom dañuy dóor ay drone ak ay missile, lépp la ñuy dóor moom. Waaye armée Iran bi nag mel na ne seeni opération ci xeexu mujj bii nii ñu nekk nii, gis naa ne ay drone mel na ne moo ci ëpp. Loolu seetlu naa ko moom, remarqué naa ne daanaka ay drone lañ dóor la ñuy dóor. Xam naa nag xëy na peut-être mën naa am dañuy calcul comme bu guerre bi naree yàgg ak yooyu. Xam nga drone moom nga cee xeex ay diir bu yàgg-yàgg te daanaka doo am jafe-jafe, ndax liñ koy defaree dafa yomb ci ñoom, te sa bis bu set mën nga cee defar drone yi bare bare bare. Ginnaaw bi nag gis naa mel na ne foofu ca Irak am ñu koy weddeeg yooyu, waaye daal New York Times dañoo waxoon ne premier ministre bu Irak Ali Zaydi moom ci jamono ji nga xamante ne mu doon visité foofu ca Tahran, mi ngi dem doon foofu ca Tahran, mel na dafa yóbbu woon proposition boo xamante ne américain yi dañ ko proposé woon waa Iran pour ñu nañu seq jàmm, maanaam na cessez-le-feu am. Mel ne américain yi dañoo bëggoon cessez-le-feu am. Loolu yóbbu message boobu New York Times bu Amérique dafa waxoon ne Amérique yónni woon na ko, yóbbante woon na ko premier ministre bu Irak bu bees bi doon def foofu ci Iran. Nga xam ne nee nañ pour médiation wu Irak boobu dafa am après ginnaaw bi premier ministre bu Irak bu demee foofu ca Trump Maison Blanche fan yee ci ginnaaw ba noppi. Waaye nag nee nañu New York Times nee nañu loolu nag responsable iranien yi dañoo jàpp ne ñoom li ñu bëgg nekku ci proposition boobu bokk, te li ci jiitu mooy wax lan mooy nekk avenir contrôle détroit d'Ormuz, te ñoom dañoo jàpp ne loolu mooy benn offre bu fi nekk actuellement nii. Nga xam ne daal ci di koy gudda di koy gàttal rek, wax nañ ci lu yaatu, waaye nee nañu Iran dafa bañ proposition boobu Amérique sàkku ci ñoom pour cessez-le-feu ak yooyu, ñoom dañ ko bañ. Foofu ca Liban moom seen présidence moo ko wax, Joseph Aoun, ma ngay wax ministre de la défense ba, mu ngi koy wan di ko leeral ay mesures yoo xam ne ñoom jël nañ ko pour gën a renforcer déploiement armée bi ci yenn dëkk dëkkaan ak village yi nekk foofa ca sud réew ma di Liban. Ginnaaw loolu, le haut commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme dafa wax ne mi ngi woo réew yi nga xamante ne dañoo impliqué wu ci guerre bi am Ci jamono ji foofu ca Moyen-Orient nañ jàppale, nañ ci jàpp pour ñu mën a rapatrier quelque 6000 marins yi nga xamante si ñoo nga bloqué foofu ci détroit d'Ormuz bi.
Ndax moom damay wax rek mu gëmmentoo moom poos ko ba fajar moo su ko àggale fu ma gëmmentoo rek poos, incha Allah. Ginnaaw loolu, Reuters dañoo wax ci ne buñ sukkandiku ci données navigation yi, li mu wane daal mooy démb 6 navire ñoom ñoo jàlloon foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ñetti navire yi ay navire ak yeneen trois. Ginnaaw loolu, journaliste Al Jazeera bi daal di wax ay explosion yoo xamante ni dégg nañ ko foofa ca la wër aéroport Erbil ak yenn zone yu nekk ci l'ouest dëkk ba Erbil, foofa ci région Kurdistan bu Irak bi. Jamono ji nga xamante ni ñu ngi doon activé foofa défense aérienne pour mën a repousser drone yooyu. Ci jamono jooju, Associated Press wax ne dégg nañ lu mat 7 explosion fu jege base militaire boo xamante ni force Amérique dañ fa nekk foofa ca Erbil, nekk foofa ca nooru Irak. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Pakistan dafa wax ne divergence yi nga xamante ni ñoom am nañ ko, mënuñu koo régler loolu dañ ko jaarale ci dialogue boo xamante ni bu sax la. Ñeneen tamit dañoo war a ànd ak vigilance bu mat sëkk ci ñi nga xamante ni dañuy jéem a gàllankoor stabilité ba foofu. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères bu Pakistan, Mohammad Ishaq Dar, jamono ji nga xamante ni mi ngi doon rencontré, man nag boobu déggee may joxe information yi moom te bel réew yi moom, ministre des affaires étrangères wu kii moom ëpp lu may tudd moom réew mi ñu ci nekk daanaka sa ministère des affaires étrangères moo ëpp lu may tudd, parce que géopolitique moom réew yi dañuy laalante, moo tax ministère yi moo ci gën a impliqué wu ministère yooyu, ndax daanaka lu bokkut ak affaire biir réew mu dëgg-dëgg mën nga cee bañ a dégg ci yeneen ministères yi. Waral loolu ministère Pakistan boobu, jamono ji nga xamante si mi ngi doon rencontré ak naataangoom bu Iran bi, gën na ca wax na ci importance bi nga xamante ni dialogue am na ko ak ñu ànd ak dal ak wàññi escalade bi ñëpp ak ñu jaar ci côté diplomatie pour su ko defee jàmm ji sax ak stabilité bu sax daal di mën am. Ginnaaw loolu ba tey, premier ministre bu Qatar bi nga xam ne en même temps mooy seen ministre des affaires étrangères bi, waxtaan naag ministre des affaires étrangères bu britannique bi foofu ca Doha. Coordination boo xamante ni ñoom ñaar ak waa Qatar ak Grande-Bretagne dañ ko seq pour wàññi escalade ba gën a renforcer sécurité ak stabilité bi ci région bi. Voilà, mbokki Sim Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Ñëw continuer liggéey bi. Tey la samedi 25 juillet 2026, 6h15. Ministre des affaires étrangères bu Iran bi, Abbas Araghchi, nee na ñoom fépp dal fu gaay yi jóge ñëw tooñ leen, tooñ peuple Iran bi, dañ koy jàppee cible boo xamante ne bu légitime la ci seen mesure de défense yi nga xamante ne moom la seen forces armées di jël. Nee na ba tey États-Unis respecté wuñu engagement yi nga xamante ni moom lañ jëloon, respecté wuñ ko ba noppi di indi ay gàllankoor ci navigation commerciale commerciaux international. Nee na expérience bi nga xamante ni am nañ ko ci weeru mujj yi dafa wane leer nañ ne sécurité golfe moom ak Hormuz kenn mënu koo garanti bu fekkee ay forces étrangères dañu fee nekk wala ñu fi jéem a dugg. Loolu weer yi passé wane na lool. Leen rek moo ko mën a garanti sécurité golfe bi ak Hormuz bi mooy coopération dox ci diggante réew yi fa dëkk dañu respectante seen biir. Nee na dugg nga xamante ni Amérique mi ngi ko dugg directement ci lu jëm ci biir sécurité ak côté géej gi foofu ci Hormuz ak di jéem a imposé blocus naval, loolu moo indi détroit bi danger. Ba tey armée ki relation publique ki armée Iran bokk ci gàttal rek dañoo wax ne ba tey ñoom dóor nañ ay hangar yoo xamante si ni ay avion fële ca base Ordon, base Azraq bu nekk foofu ci Ordon. Doon na fi ay bërëb yoo xamante si ni ay avion dafa américain yi di denc ak yeneen bërëb yoo xamante si ni pour maintenance la, maintenance avion yeeg yooyu, ak ay centre de commandement yu armée Amérique foofu ca Jordanie. Ginnaaw loolu, waa Qatar ñoom seen Qatar Airlines ñoom wax nañ ne suspendre nañ seen vol yi nga xamante ni moo daan dem fële ca Bahrain ak Kuwait ak Erbil foofu ca Irak ba keroog 31 ci weer wi ñu nekk nii, muy 31 juillet. Ginnaaw loolu, fële ca Kerman, foofu ca Iran, garde révolutionnaire yi nekkee foofu, dañoo wax ne ñoom intercepté noonu, yàq nañ benn missile croisière foofa ca boore benn dëkk bu nekk foofu ca Kerman, nekk foofu ca sud réew ma. Yàq nañ benn missile croisière bu noon bi sànni foofu. Ginnaaw loolu, CBS News dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable américain yu wax ne maanaam ni ñuy utiliser volume bi ni mu toll, ni mu bare, ni ñuy utiliser seen missile intercepteur yi ak arme ngannaay d'attaque yi foofu ca Moyen-Orient. Loolu nag fi mu toll nii dafa tiital l'administration Trump bi, ndax niñ ko utiliser ni mu baree nii foofu ca Moyen-Orient bi leen tiital mooy ndax est-ce que américains yi dana jekk bu baax pour bu ab conflit amee fële ca océan Indien beeg yooyu. Bu fekkee conflit am na ci boor boobu, ndax daan ci man lu bari. Loolu leen tiital, ndax nee nañ liñ yoroon ci ay missile yi ñu intercepté, missile Iran yeeg drone yi ak ay seen missile à longue portée, ñoom américains yi fi mu toll nii ñaar yooyu ñoo indil pression bu rëy kilifa américain yi, ndax niñ ko utiliser dafa gaaw trop. Loolu nag moo leen tiital, te xëy na seen stock bëriwut ak yooyu liñ ci yor. Moo tax gis naa waa Irak cabinet premier ministre bi di ko wedd, waaw, boo moytuwul dëgg la de. Mooy loolu fi xaw New York Times wax naan américain yi yóbbante woon nañ ko ci Iran pour ay affaire cessez-le-feu ak yooyu, waaye Iran dafa bañ. Loolu moo doon wax ci guddi gi. Ragal naa ne boo moytuwul day dëgg, ndax ñoom américain yi ñi ngi nii di xeex rek, waaye mel na ne taxul ñu kii lool, taxul ñu pare dëgg-dëgg. Loolu lay nuru. Léegi nag Iran moo leen ko wut te yombal. Man bu doon may ñooma sax, même bu négociation di amaat, waruñu wax ne na cessez-le-feu am, su ko defee négocier am. Ginnaaw américain xeex bi arrêté bi leen, Iran dafa war boole xeex bi ak di négocier. Buñ dee xeex, seen arme di jeex ñoom américain yi, booba ci biir négociation yi xanaa dañ fa def yëfi nit. Après garde révolutionnaire, gardien de la révolution yu Iran yi wax nañ ne ñoom ciblé nañ, utiliser nañ ay drone yu développé yu diis trop, door nañ ko ci benn stock de munitions bu rëy bu nekk ci base Ali Salim bu Amérique bu nekk foofu ca Kuwait. Wax nañ ne yàq nañ benn stock de munitions ba am na ci ay explosion yu tegaloo yu fa am ci seen 27e vague ci seen opération Nasr 2 boobu. Wax nañ ne door nañ ay siège yoo xamante ne ay éléments yu nekk ci base Ali Salim Amérique. Ba ne yàq nañ foofu juróom benn ci ay làquwaay yoo xamante ne soldat Amérique dañ fay yàq, dañ fay làqatoo. Yàq nañ juróom benn yu rëy rëy, yàq complètement. Ba nee na am na nag yeneen ñett yoo xamante ni xëy na yàquwut carrément, lépp lépp yàquwut, waaye am na ay yàqu-yàqu yu rëy rëy. Ba tey ñoom nee nañu am na ci ay noon bi mi Amérique bi loolu amee, am na ci ab lim ci soldat yu faatu ak ñoo xamante ni dañoo blessé. Ba tey ñoom gardien de la révolution Iran seen communiqué bi nee nañu armée Amérique bi mi ngi faatu leen ay téeméeri téeméeri personne yoo xamante si ni faatu leen ko, te lim bu bare bari bu gën a bari am na ko ci ay blessé ci guerre bi. Ba tey gardien de la révolution Iran ci seen communiqué bi nee nañ noon bi di Amérique chaque jour mi ngi rawale bis bu set ay avion yoo xamante si ni dañuy ay sécurité lañ di leen yóbbu ci hôpital, benn hôpital. Ñu ngi chaque jour ñu ngi rawale seeni soldats yi blessé di leen yóbbu ci benn hôpital bu nekk fële ci Allemagne. Nee na bis bu set Amérique dana rawale ay soldats yóbbu yoo xamante ne Iran moo dóor ñu blessé, ñu leen yóbbu fële ci Allemagne di leen fa faji. Ba tey gardien de la révolution Iran ñoo xam ne nee na noon bii di Amérique day fen ak population bi, da leen di fen, waxu leen dëgg. Lim leen di wax ne li faatu matul 20 personnes, loolu dara du ci dëgg, day fen, day fen ak population. Ba tey ñoom ci seen communiqué ñu wax ne nag nee na média américain yi ci seen jëm bopp ñoom ñoo waru ubbi ab enquête pour xam dëgg-dëgg guerre bi ak perte yu rëy yi nga xamante ne moom la ci Amérique am ak li leen guerre bi coûté lépp ci xaalis. Nee na média américain yi ñoo war a ubbi ab enquête pour xool loolu.
Ndax nee na kat média américain yi ñoom dañoo war a génne statistique dëggantaan yi ak style de surveillance yi nga xamante si ni moom la dirigeant fenkat yi nga xamante si ni moom lañu doxalee yoon yu jaar ne lépp dañ ko war a leeral. Mi ngi noonu nag, loolu communiqué boo xamante si ni gardien de la révolution yi Iran ñoom ñoo ko def démb. Léegi nag kon nag média américain yéen a ngoog, ñoom gardien de la révolution Iran yi tamit seen ginnaaw seen communiqué boobu am na ci beneen communiqué boo xamante si ni ñoom defaatoon nañ ko. Communiqué boobu nag mel na ne dañ ko adressé peuple réew yi nga xamante si ni fi la base américain yi nekk, ci seen communiqué numéro 49 boobu. Ndax ci communiqué boobu ñu ngi ciy wax ne nee na am na ci ab lim ci ay officier ak ay soldaaru armée Amérique ñoo xamante si ni jël nañ ay bâtiment ci ville yi pour di mën a def seeni ñaawteef. Ba tey nee na ñoom ñi ngi avertiser mboolem population yi nekk ci réew yi nga xamante si ni soldat Amérique dañ fee nekk, ñu ngi leen avertiser te leen wax ne nañ wattandiku, nañu sori bërëb yi nga xamante si ni mooy bërëb secret yi nga xamante si ni moom la armée Amérique nekk foofu. Buñ bëggee mucc daal, nekk ci jàmm, bu ñuy jege bërëb yi nga xamante si ni ay soldats Amérique ñoo fa nekk ci secret. Ba tey nee na ku leen bëgg a xamal, ku leen bëgg a wax ay bërëb ay yoo xamante si ni soldat Amérique yi dañ fa nekk, mën nga ko jaarale ci seen benn compte ñoom bu garde révolutionnaire, seen benn compte officiel bu nekk ci Telegram boo xamante si ni mën nga faa jaarale wax leen loolu, ku leen bëgg a jox ay information ci loolu. Ba tey ñoom ci seen communiqué ñu wax ne au lieu que ñoom ñu deltu ginnaaw ci crime de guerre yi nga xamante si ni moom la ñuy def, waaye defuñu ko. Fi mu toll nii dañoo mujj di dóor ay pont ak ay quai de pêche ak ay gaal yu ndaw, lu rek ñu ngi koy dóor, ak ay chemin de fer ak lu ne ñu ngi koy dóor. Ba tey ñoom ñu wax ne ay civil ñi ngi ci faatu. Ñu wax ne crime yi nga xamante si ni moom la noon bi def ci di rey ak di blessé nit ñi, ñoom nag dafa mel ni dafa dem ba jéggi dayoo, ndax 40 nit ñooñu nga xamante si ni rey nañ leen ci boori frontière u Irak ba, maanaam 40 nit ñiñ fa rey ak ñi fa blessé bopp mu ñooy 40 foofu ci boori frontière Irak ba. Mu nag yëf yi dafa jéggi dayo fi mu toll nii. Nee na ne kon façon ñaawteef yooyu ñoom ñu continuer di ko def, loolu nag moo tax seen objectif mooy fayu ci tooñkat yooyu. Nee na nag am na ci ay officier ak ay soldats Amérique yu bari yi tooñkat yoo xamante si génn nañ seeni base daw ngir ragal rek xëy na Iran dóor koog yooyu, moo tax ñoom ñu dawee ci ñu génn foofu ci base yooyu. Mu wax ne nag lu normal la ñaawteef ak tooñ yi nga xamante si moom la Amérique def. Loolu moo ko pousse nag ba mu duggaat ci xeex bi ak di violer engagement yi nga xamante si moom la jëloon ci depuis premier jour mémorandum. Nee na 12 juillet Amérique annulé na officiellement mémorandum bu daal di duggaat ci xeex bi. Nee na ginnaaw bi 13 fan jàllee ci bi ñu duggaatee ci xeex bi, fi mu toll nii nag jeexit yi wane ne gañeeti nañ Amérique. Fi mu toll nii loolu mi ngi feeñaat na. Ba tey ñoom ci seen communiqué bi ñu wax ne Amérique moom xam noon bi xam na ne moom ñoom mënuñoo féete kaw sunu force armée ci ay opération militaire, mënuñ leen a féete kaw daal, mënuñ leen gañ ne loolu noonu bi xam na ko. Ba tey ñoom nee nañ régime américain bi ñu ngi def ay guerre di tooñ, wax ne 5 weer lu jiitu 6 weer ci ginnaaw dañuy attaqué guerre boo xamante ni dara jaaru ci yoon, xel mënu ko nangu, dëppoowut ak yoon. Ba nee na ci xeex boobu kenn ci ñi gën a fës ci borom xam-xami diine yi ak kilifa politique ci àdduna bi ci la faatoo. Mi ngi junj seen mursid bi la junj noonu Ali Khamenei. Ba tey nee nañ ci même temps tamit 168 xale yoo xamante ni ay innocent la yoo xamante ni faatu nañ ci. Nee nañ nag ginnaaw 40 fan ci guerre nga xam ne sax ñun mënoon nañoo jamono jooju mënoon nañoo continuer xeex bi, guerre bi ak force, waaye nag ñoom de waa Iran dañoo wane ne ñoom pare nañ pour toog ci table négociation yi. Wane woon na ñoom Pare nañ pour toog ci table négociation yi, ànd ceeg tolérance bu rëy ak signé mémorandum boo xamante ni pour jeexal guerre bi la woon. Ginnaaw loolu tamit aussi am na ci benn opération boo xamante ni nee nañ surprise la bu bette boo xamante si ñoom gardien de la révolution Iran yi nee nañu def nañ ko, yàq nañ ci système Patriot, système défense aérienne yu Amérique yooyu Patriot yi. Am na ci foo xamante si yàq nañ ko foofu ci Ordon. Mel na ne dañoo bett gaay rek ci ni ñu waxee ci seen communiqué bi. Yàq nañ tamit benn ballon d'espionnage mooy boo xamante ni ma nga fële ci Erbil foofu ci Irak. Ba tey waxaat nañ loolu ñu waxoon, ñoom nee nañ américains yi dañuy fen seen peuple bi ci li nombre de personnes yu faatoo. Nee na dañuy fen. Nee na ñu ngi woo centre de recherche ak média américain yi nañu def ay enquête ci terrain bi ci mbir moom. Ba tey ñoom ñu wax ne dóor nañ base Amérique fële ci Azraq foofu ci Ordon ba indi na fa ay yàqu-yàqu. Am na ci ab lim ci ay avion de combat yu Amérique yoo xamante ne am na ci ay yàqu-yàqu. Yàq nañ foofu te benn bërëb dëkkuwaay yi soldaar ba nee nañ sax am na ci ab lim ci ay soldaar yoo xamante ne faatu nañ ci loolu. Ginnaaw loolu Politico dañoo def seen benn sondage daal di wax ne ñetti américain yoo gis, juróomi américain bokk yoo xamante ni yoo gis rek ñett ñi ñoom li ñu jàpp mooy prix essence bi dafa yéeg na ci anam goo xamante ni maanaam ni mu yéegee moo féete kaw li nga xamante si ni moom lañ wax ne foofu la toll. Ba wax ci lu yaatu yaatu dal ba lii mën naa nekk ay jafe-jafe ci parti républicain yi ci seen élection bi mandat yi nga xamante ni moom la ñu waaj a dëgmal. Ba tey ñoom ci seen sondage nee na 46% ci américain yi ñoom wax nañ ne prix essence bi dana indi ay influence, dana indi ay jeexit ci niñ nar a woote ci seen élection yi war a am novembre bi ñu jëm. Te kat nee na loolu mën naa may démocrate yi, man dana baax ci démocrate yi daal ci gàttal ci jamono ji nga xam ne seen guerre mu ngi continuer diggante Iran ak Amérique, te popularité wu l'administration Trump bu dafa deltu ginnaaw bu baax a baax. Ginnaaw loolu bureau politique Ansar la Yaman yeeg yooyu aussi ne ñoom dañoo wax ne ñu ngi woo peuple arabe yi ak islam yi ak tànneef yëpp nañu jóge ci, nañu romb état boobu mooy état bu ay condamnation ñaawlu ni ñu nañu passé fu nañ jóge foofu dem ci ay position yoo xamante si ni ay jëf lay doon ànd ci ak responsabilité, jàppale peuple Palestine bi ak défendre Quds ak Masjidul Aqsa, kii bërëb yi sell yi boobu, bërëb yi sell muqaddasaati islam yooyu, bërëb yi nga xamante ni dafa sell yu sacré la ci lislam, nañu ko sàmm ak fële ca Masjidul Aqsa. Fan yii nag gis ngeen kon Israël lu leen neex rek ñu ngi koy def foofu di wëndeelu, xaw ma lu ñuy wër man, xaw ma dañuy provoqué, xaw ma wala bëgg lu naqaral nit ñi ànd ak xaw ma armée bi, xaw ma police, ay policiers Israël sax leen garde lu ne ñu def ko fan yi passé dem, xaw ma barki démb sax am na ci kenn koo xam ne moom fitalam moom la ki kenn ci palestiniens yi jot rek jël ko moom def ci xéewal ba am na ñaar ñu ci blessé woon, kenn ki blessé yu metti sax. Ginnaaw loolu ñoom yónnee seen ministère des affaires étrangères bi dafa wax ne mën naa am envoyé spécial Nations Unies bi ndawam li nekk foofu ca Yaman, mën naa am dafa fàtte ne moom ndawul Nations Unies la foofu ca Yaman, waaye nekkul ndawul et Arabie Saoudite foofu ca Yaman. Ndax nee na kat position yi nga xamante si nii moom la ndawul ONU li foofa amee di encourager régime saoudien bi pour mu continuer ñaawteef mi nga xamante si ni moom lay def jëmale ko ci peuple Yaman bi. Nee nag ñoom ñi ngi gën a feddali droit boo xamante si ni am nañ ko pour jël mboolem mesures yi nga xamante si ni mën nañ ko jël pour dindi blocus bi nga xamante si ni ak tooñ la ñu teg leen ko. Ginnaaw loolu porte-parole commission sécurité bu parlement ba dafa wax ne ñoom seen forces armées yi ñi ngi gis bu baax a baax mboolem activité yi nga xamante ni moom la noon bi def lépp ñu ngi koy gis. Ba tey moom wax forces armées Iran yi foofu ci géeju Oman gi ak golfe bi organisation dañoo pare nañ bu baax a baax pour jug.
Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Iran bi Abbas Araghchi dafa wax ne daraja yi nga xamante si ni Iran am na ko fi mu toll nii dafa gën a yokk daal, nga xam ne dafa mu ëpp foofu fa mu nekkoon jamono yi jee passé. Nee na ñoom génnoon nañ ci guerre bi ànd ci force, te nee na jamono ji nga xamante si ni moo lañ nekk, étape bi ñu nekk ni tamit danañ ko passé ànd ci force bu gën a rëy aussi. Nee na fi mu toll nii Iran léegi nag nit ñëpp xamee nañ ko en tant que état boo xamante si ni bu am doole la te bañkat la. Nee na nag yoon woowu fi mu toll nii moom la ñu continuer di fa jaar ci jamono ji ñu jëm. Ba tey moom ministre Iran bi nee na Iran wane na ne ñoom duñu sedde ci kanam arrogance Amérique bi, ragaluñu ay menaces tamit, ay kii duñu toroxloo ndax ay pression yooyu ñu leen teg. Nee na langage de menace moom Iran du ko supporter. Nee na nag waxtaan yi nga ñoom, waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi koy def ak waa Russie ak Chine dafa tegu te tam ci loolu lay, nu ma ko mën a waxee sax ci wolof, maanaam consultation mushawaraat yi nga xamante si ni moom la ñuy def ak Chine ak waa Russie ba léegi mi ngi continuer di am noonu, te nee na day continuer, mi ngi am actuellement, mi ngi continuer, te nee na ñi ngi waxtaan ak ñoom ci anam goo xam ne suñ ko organisé ci bépp occasion boo xamante si ni am nañ ko rek pour waxtaan, ñoom dañuy waxtaan. Li mu bëgg wax foofu rek mooy dañuy waxtaan lu bare bare. Nee nag ñoom amuñu problème mu médiation ak waa États-Unis. Loolu waxoon na ko, xëy na da ko répété waat, waaye waxoon na lu mel noonu. Nee na ñoom amuñu problème médiation ak waa États-Unis. Jafe-jafe bi ñu am koy mooy yoon wi États-Unis jaar. Nee na li fekk peuple Iran bi amuñu seeni objectif, li ñu bëgg ak li ñuy demande nga xam ne seen droit la, kon lu normal la ñoom ñu continuer seen activité yi nga xamante ni moom la ñu def. Nee na nag moom jot naa dajeek ñaari naataangoom yooyu, bu Russie bi ak bu Chine bi. Am nañ ay réunion yoo xamante ne yu détaillé la, waxtaan nañ ci mbir yi, ay mbir yu bare bare daf koy détaillé. Ginnaaw loolu, geneen kilifa bu bokkoon ci Ansarullah Yemen dafa wax ne bu fekkee États-Unis dafa taxaw ci côté Saoudia ci tooñ gi nga xamante ni moom la ñu tooñ Yaman, ñoom seen réponse ci États-Unis la jëm, ndax kat nee na ñoom fi mu toll li leen gënal, nee na ñoom li leen gënal mooy jàmmarloo ñu xeex ak waa États-Unis ak Britannique ak unité sioniste mi Israël, moo leen gënal xeex ak ñoom, moo leen gënal xeex ak Saoudia. Waaw, loolu ba tey baax na. Xam nga julli ji xeex damay déranger daal, Yàlla xam na su ñoon ay julli duñu xeex. Ginnaaw loolu, Irina bu Iran dafa am na ci délégation diplomatique bu Oman boo xamante ni agsi nañ foofu ca Iran pour amal ay waxtaan ci li jëm ci mécanisme yi de travail yi nga xamante ni moom la ñu teg foofu ca détroit d'Ormuz. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères Iran xam nañ ne seen ministre ba Abbas Araghchi jokkoon na téléphone ak naataango bu Oman bi, waxtaan nañ ci développement régional ak ñàkk sécurité ak kii situation de sécurité yi am ci navigation beeg yooyu. Nee nañu tamit waxtaan ñoom ñaar wax nañ ci lu jëm ci importance ñu sàmm sécurité navigation bi, wax nañ tamit ci yoon yu ñuy jaar coopération régionale am ak yooyu. Ginnaaw loolu, ki jiite Xaatamul Anbiya bu Iran bi moom dafa wax ne fi mu toll nii seen muadala ci jamono ji, ci moment yi ñu nekk ni fi hadihi lahza, mooy bépp doomu Iran bu faatu rek, soldat Iran, soldat Amérique ba tey daal di faatu. Xam ne li bëgg wax rek mooy lu gaa yi def Iran, ñoom dañ leen ko def, Iran dana ko def gaa yi. Ginnaaw loolu, journal boobu ñu tuddee Wall Street Journal bu Amérique dafa wax ci seeni source, nee na Bahreïn ak Koweït ku ci nekk def nga say bombardement foofa ci biir Iran. Doon nañ foofu ay dépôt yoo xamante ne Iran dafay denc ay drone ak ay missile ak ay installation militaire. Loolu Wall Street Journal ñoo ko wax, wax na ci seeni source. Ba tey ñoom nee nañu Imaaraat moom jàppale ne waa Bahreïn ak ay Koweït ci ay information, ay renseignement ci cible yi nga xamante ne moom la ñu war a dóor. Defal na leen tamit couverture aérienne ci bombardement yooyu ñu def foofu ci biir Iran. Loolu la journal bu xam ne.
Faris bu Iran dañoo wax ne am na juróomi avion Amérique yu nekkoon ci seen base Al Dhafra bu nekk foofu ca Imarat 3 jours ci ginnaaw. Waaye nag nee na yeneen image satellite yu wane ne avion yooyu jëlee nañ leen fa. Ba tey nee nañu image satellite wane nañ États-Unis ñoom évacué nañ seen base Al Udeid, base militaire Al Udeid, Udeid ba nekk foofu ca Qatar, évacué nañ lépp. Ginnaaw loolu, Ansarullah Yaman Houthi yoone ñoom seen porte-parole bi moom Mohamed Abdou Salam dafa wax ne Babul Mandeb tëjuñu ko comme ni ko ñenn ñi di waxee. Nee na tëjuñu ko. Nee na ñoom waa Yaman seen position mooy force armée yi ñoom rek ci liñ yem rek mooy blocus naval boo xamante ni Saudi yi képp ci la yem. Loolu na moom lañ wax pour fay rek ci blocus bi xamante ni Saudi imposé na ko waa Yaman ak yooyu. Looloo tax ñoom ñu def li ñu def ta foofu dong lañ ko yemale, ñeneen ñi des bokkuñu ci. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi dafa wax ne armée Amérique bi dañoo ciblé benn navire boo xamante ne dafa bëggoon a dugg ci région bi, jaar foofu ci boori géeju Oman. Amérique door na ko ginnaaw bi mu jotee na kat kooku gazu Iran bi moom lay transporté. Ba nee nañ attaque boobu am ñaari nit faat nañ ci membre d'équipage navire boobu. Am na ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ni am na ci salle des machines bi. Ginnaaw loolu, waa Chine seen ministère des affaires étrangères dañoo xam ne mémorandum bi lu baaxoon na daal ci gàttal, xëy na waxee wuñ ko noonu sax, waaye lu amoon ay valeur, lu amoon valeur la. Médiation bi nga xamante ni moo jëmmaloon loolu. Mémorandum boobu nga xamante ni moo doon tax guerre bi jeex, jàmm daal dellusi. Nee na tamit waruñu tëj bunti négociation yi li fekk nag yaakaar mi ngi am pour jàmm am, loolu waruñu ko bàyyi. Nee na nag ñoom en tant que partenaire stratégique, ñoom waa Chine dañuy jàppale waa Iran te leen di jàppale ànd ceeg force pour lu ñoŋal seen souveraineté ak seen sécurité ak seen honneur. Nee nag ñoom waa Chine ba tey dañuy continuer di jàpp ci effort yi nga xamante ni mi ngi am, waa Pakistan ñu ngi ko def ci lu jëm ci wàllu médiation ak yeneen parti yi pour rek lu reprendre waxtaan yi ak négociation yi ci nu mu gën a gaawee. Nee nag dinañ jëflante question bu détroit d'Ormuz ci anam goo xamante si ni gu xe dëppook ni ñu ko war a ñu war a jëflante ak ñoom. Te nee na ñoom dañuy liggéey pour lu gën a rafetal relation diggante réew yi nga xamante si ni ay dëkkandoo lañ. Loolu xëy na wax boo xam temps bi dana ko mayam déet, waaye Trump wax na lu yaatoo yaatu. Man nee nag dafa bëgg a chantage waa Arabie Saoudite. Noonu bu waxee moom ay chantage la quoi. Wax na ñoom comme accord yooyu xëy na dañ ko signé nii rek ci kaw, waaye da ci bëgg a jaar chantage Arabie Saoudite ba mu jubóog moom, seq ak ba mu jubóog Israël, seq ak moom jàmm, am ay relation, Arabie Saoudite reconnaître Israël, su ko defee tamit daal bokk ci ak accord Abraham si. Ndax Trump démb wax na ko, nee na ñoom duñu seq ak Arabie Saoudite accord nucléaire ak waa Arabie Saoudite li fekk ñoom bokkuñ ci accord Abraham si, li fekk Arabie Saoudite bokk ci. Nga xam ne daal dafa mel ne moom dañ ci chantage ak yooyu, dañ bëgg a chantage. Takat fi mu toll nii ni ma ko déggee moom, même bu loolu amoon mooy li mu bëgg Arabie Saoudite reconnaître Israël bi boog moom bokk ci accord Abraham si. Loolu du tax Arabie Saoudite xëy na moo am liberté 100% def ci nucléaire lu ko neex. Na Américain boobaa ñoom ñoo koy bëgg a contrôler seen bopp. Ginnaaw loolu, al journaliste Al Mayadeen daal di wax bombardement yoo xamante ni Arabie Saoudite def na ko ci pooru Al Hudayda nekk ca l'ouest Yaman, bombardement yoo xamante ni Arabie Saoudite def na ko foofu. Ci jamono jooju télévision saoudi officielle bi daal di wax ne am na ci seen benn navire saoudien boo xamante ni door nañ ko foofu ca mer Rouge bi ba am na ay yàqu-yàqu yu woyof. Ginnaaw loolu, journaliste Al Mayadeen maa ngi ko dégg muy wax, journaliste correspondant Al Mayadeen ba nekk foofu ca Yaman, nee nañu Nee na am na ci genn jigéen gu blessé après loolu Arabie Saoudite def fale ca Cameroun, moo daan mu nga fale ca province Al Hudayr nekk ci l'ouest Yaman. Ginnaaw loolu, waa Yaman seen média boobu Saba wax nañ ne ci seeni source bàyyi ko ci ministère de la défense bu Yaman bi, mooy jo bu yónnee rek, ñu wax ne seen défense aérienne yi forcé nañ ab lim ci ay avion de guerre Amérique ñu daal di génnaat seen espace ay aérien bi. Ginnaaw bi Arabie Saoudite dóoree noonu, ministère des affaires étrangères bu Sanaa bi muy yónnee yi wax nañ ne Saoudite yi dóor googu mu dóor Xudayr, li muy jur mooy ñoom faaw danañ fayu. Escalade moom escalade rek koy fay, ñoom dañuy fayu. Nee na nag nañu xam ne régime saoudien bi nay xam ne ñoom ñooy gàdd responsabilité bi ci bépp conséquence ak développement yoo xamante ni nar naa am ci jéego yooyu nga xamante ni moom lañ def muy ak tooñ. Nee na au lieu que waa Arabie Saoudite moom jéem a def li nga xamante ni seeni droit la yoo xamante ni ñoom dañu koy sakku, seen droit la yoo xamante ni mooy li war a mooy yëkkati blocus bi ci Yemen, au lieu que ñu def loolu, defuñu ko, waaye dañoo mujj wëlbatiku, régime saoudien bi def mujj wëlbatiku defaat nga ne ndof ku rëy koo xamante ni dana ko coûter cher. Ginnaaw loolu, ñoom commandement wu force mooy coalition boobu Arabie Saoudite jiite, te daanaka sax li ci ëpp mooma seen coalition boobu, dafa ne ñoom def nañ, fayu nañ militairement, fayu goo xamante si ni jàpp nañ ne xëy na mooy moo dëppoog li ñu war a def ci jamono ji. Doon nañ ay civil militaire yu légitime foole ca province Al Hudayda. Nee nag danañ continuer di jël mesures yi ñu war a jël ci seen opération, mesures yi war daal pour aar seen navire yi ak seeni intérêt, ñoom waa Arabie Saoudite.
Te ñoom moom su yéen bu dee su yéene nag, ñoom seen bureau politique bi dafa wax ne ñoom blocus moom blocus rek, buñ leen bloqué ñu bloqué Arabie Saoudite. Bu Arabie Saoudite dóore port, ñoom danañ dóor port. Escalade tamit escalade lañ koy fayee. Nee nag continuer gi nga xamante ni ñoom waa Arabie Saoudite ñu ngi koy continuer seen tooñ gi, du leen dolli lu ak perte, seen perte dong lay kii lay yokk. Araq yi moom ba tey ci seen sommet organisation seen gaay boobu ñu def foofu, ñu doon def foofu ci Kazakhstan, gis naa ko mu dajeek ministre bu Pakistan bi, ministre des affaires étrangères Pakistan bi ak bu ci bu Chine beeg yëpp. Moom Abbas Araghchi daje naa ñoom. Ginnaaw loolu nag, foofu ca Saoudia dafa am ñu wax naan ay nu mu tudd ay sirène yi nga xamante ni day teel a yëgle danger bi ñëw ak yooyu, doon na sone foofu, doon na yuuxu foofu. Nee nañ sax ñaar yoon yoo xamante ni kii ba yuuxu na ko foofu. Dama xalaat na kon boo moytuwul gaa yi xëy na dañuy waaj, kon mën naa am foofu yéene, mën naa am ñuy waaj pour def ay affaire pour dóor ak yooyu foofu ca Saoudia. Karim Khan moom nekkoon fi procureur Cour pénal international, yooyu ko dal moom yaakaar naa oto bett kenn moom kii génne ay mandat dara, xawma boo xam dëgg la wala dëgg nag, yooyu ñu koy tuumaal, yooyu affaire jigéen ak yooyu wóoruma boo xam dëgg la wala dëgg, loolu moom leeraguma. Waaye buñ duggee ci ay mbiram bu ci kanamee, ñoom bu affaire yi commencé, buñ dugg ci affaire da nga xam boo xam li ay pexe la wala déet, loolu moom yàgg-yàgg dana leer. Waaye nag man bettuma daal koo xamante si ngi jëlee mandat dara di ko teg ci ay Netanyahu ak gaayam yooyu moom, xam nga ne gaay yi danañ leen tuddati, dañ la jéemal dara, dina am ci luñ la tudd. Liñ koy tudd nag, ndax def na ko, laal na ci wala laalu ci, loolu nag leerum moom. Dem prix pétrole bi nag moom xaw naa wàccaat tuuti moom, teew nag ba fi mu toll nii ma ngi xaw a yéeg, waaye mel na ne wàccaat na tuuti prix pétrole bi. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères bu Iran Abbas Araghchi dafa ne ñoom waa Iran duñu nangu cessez-le-feu provisoire, te nee na tem loolu sax duñu ci wax ay affaire cessez-le-feu ak yooyu, duñu ci wax li fekk ñoom li ñu bëgg ci détroit d'Ormuz amuñu ko. Mu wax ne heure bu États-Unis di jéem a testé seen réew di Iran, heure bu États-Unis di jéem a testé Iran, dana jot réponse boo xamante ni bu décisif la bàyyi ko ci ñun. Waaye nag malgré que loolu lépp nga xew, teewul moom mi ngi continuer di jaar ci yoonam woowu mu jaar. Ginnaaw loolu moom, cabinet wu Netanyahu bi démb dañoo wax ne seen premier ministre bi Benjamin Netanyahu altine bi jëm moom lay dem foofu ci États-Unis. Nee nañ nag Trump moo ko invité, ñoom loolu lañ wax.
Ministère de la santé bu Iran wax nañ ne li mu ñu faatu bi yëf yi commencé léegi lim ba àgg na 59 personnes depuis, maanaam bi yëf yi commencé waate ak léegi daal, 27 juin ak léegi, 59 personnes yoo xamante si ni faatu nañ fa, ak 666 yoo xam personnes yoo xamante si ni jot nañu am ay gaañu gaañu. Ginnaaw loolu, seen foofu ca région Kurdistan ci nord Irak, seen force yi fa nekk ñi wax naan wàllum terrorisme lañ xeex ak yooyu, wax nañ ne force coalition yi ñoom jot nañu daaneel juróomi drone piégé foofu ca Erbil yoo xamante si ni mu ngi bàyyi ko woon ci côté l'ouest bi. Daaneel nañ ko, indiwu fa ay yàqu, indiwu fa ay perte humain. Ci jamono jooju, Associated Press waxoon lu mat juróom-ñaari explosion yoo xamante si dégg nañ ko foofu ci Kurdistan bu Irak. Ba nee nañ saxaar si jug moom gis nañ ko lu mu néew néew ñeenti quatre fois foo xamante si ni ma ngay tàkk, saxaar si di jug ci yenn zone yoo xamante si ni ñu ngi ko gis ci zone yoo xamante si ni dafa jege base militaire Amérique ba nekk foofu ca dëkk ba nga xam ne ay force coalition yi ñoom ñoo fa nekk. Ginnaaw loolu, moom Trump ci ay waxam nee na Chine ak Russie di jox Iran ay armes, nee na loolu dana nekk loo xamante si ni lu ñaaw a ñaaw, lu bon a bon lay nekk ci ñoom, ñoom buñ dee jox ay armes waa Iran. Ba tey nag moom Trump ci ay waxam nee na président Chine bi nag wax na ko ci seen réunion bu mujj bi ci na kat ñoom duñu may wala ñuy jaay arme waa Iran ak lu mën a xew, duñ ko may, duñ may arme ay Iran, duñ leen jaayee, duñ jaayee arme tamit waa Iran. Nee nag moom am na confiance, wóolu na daal ci li président Chine bi wax ci ne ñoom duñu jaay ay arme waa Iran. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na président Poutine wax na ma ne ñoom moom Poutine du jaay arme waa Iran. Nee na tamit Poutine moom xam na ne man mii tamit du ma jaay arme Ukraine, réew yi l'OTAN yi lay jaay arme. Ba tey moom Trump nee na Russie ak Chine ñoom ñaar, nee na moom ci xalaatam duñu bokk ci njaayum arme mi waa Iran. Ginnaaw loolu, ambassade Amérique bu nekk foofu ci Israël dafa ne américain yi dañu war a pare pour nañu préparé bu baax a baax annulation seen vol yeeg yooyu, ndax tension bi foofu ci Moyen-Orient. Ñu wax ne ba tey américain yi nga xamante ni dañoo nekk fu bokk ak Moyen-Orient dañu war a xoolaat bu fekkee dañoo bëgg a tukki dem foofu ci Moyen-Orient wala ñu fay jaar di dem, dañu xool, dañ ko xoolal bu baax a baax. Ambassade Amérique bu nekk foofu ci Israël loolu wax. Bu dee seen ambassade bu nekk fële ci Ordon nag, ne ñu wax ne ñoom ñu ngi woo seen doom yi nañu topp bu baax a baax information yi nga xamante ne moom la gouvernement Ordon di joxe ci li jëm ci menaces yi ak yi ñuy digle tamit ñu di ko def. Ambassade Amérique bu nekk fële ca Bagdad, Irak, nee nañ américain yi nekk ci Moyen-Orient bi dañoo war a def attention, wattandiku pare tamit préparé ci nekkat seeni vol mën nañ koo annulé, vol ay aérien yeeg yooyu. Ginnaaw loolu, Reuters wax ci seen source Pakistan, nee na Pakistan fi mu toll nii ñu ngi étudier di jànkat xool aw yoon lañ bëgg a wut daal, yoon woo xamante si ni pour lu reprendre waxtaan yi nga xamante si ni dafa am ay gàllankoor ci diggante États-Unis ak waa Iran. Ginnaaw loolu, Axios dañoo wax ne jëlee nañ ko ci ay diplomate européen, ñu wax ne waa États-Unis ak waa Angleterre ñi ngi teg seeni pexe pour defar seen coalition internationale pour aar navigation foofu ci détroit d'Ormuz. Ba nee nañ am na ci réunion boo xamante si ni ci lu jëm ci mbir détroit d'Ormuz boo xamante si mën na am ministre de la défense ak ay kilifa militaire occidentaux ba ci ñoo xamante si ni sax ci réewi région bi lañ bokk, mën na am ñu am ab réunion. Am na ab réunion boo xamante si ñooñu mën nañ cee bokk. Nee nañu États-Unis li mu bëgg mooy ci allié mooy ñu envoyé ko ay navire pour dindi mine yi ak ay drone yoo xamante ne da leen di jàppale pour ñu mën a sécuriser voie navigation yeeg yooyu. Chine moom wax na ñoom ñu ngi jàpp ci médiation bi nga xamante ne moom la Pakistan di def. Nee nag ñoom danañ continuer di jouer rôle bu baax pour fexe daal dellu si waat jàmm ak stabilité ci golfe bi ci nu mu gën a gaawee. Ginnaaw loolu, New York Times wax nañ ci seen source, nee nañu président Amérique Donald Trump daje na ak ay conseillers yu mag yi ak ay membres yu bokk ci l'administration pour étudier ndax bu fekkee ñoom mën nañoo gën a taral attaque yi foofu ci Iran. Nee nañ Trump proposé nañ ko option yu yaatu ak ay liste des cibles Yoo xamante ne xëy na mën nañ ko dóori foofu ci Irak yooyu. Ministère des affaires étrangères wu Iran bi nee nañ Abbas Araqchi wax na naataangoom bu Pakistan ci ne kat violation yi nga xamante ne Amérique def na ko ci ay engagement ak demande yi nga xamante ni moo la def moo waral situation yi actuelle yi nga xamante ni mooy am. Ministre Pakistan tamit wax na Abbas Araqchi pare goo xamante ni seen réew di Pakistan pare nañ ko pour jàpp ci luy fexe ba escalade, maanaam tension du gën a monte daal ci jamono ji. Télévision Iran wax nañ ne voilà, loolu waxoon naa ko. Ginnaaw loolu, Trump ci ay waxam dafa wax ne Iran parewul pour négocier pour am accord. Nee na nag waaye ñun ñu ngi waxtaan ak ñoom, mën nañoo négocier. Nee na ñaari option moo am ci mbir Iran fi mu toll nii, mooy benn ñu continuer frappe militaire yi, yàq seen capacité, wala ñu jëm am accord. Waaye nag wax na ne ñun ñu ngi négocier ak ñoom actuellement ni. Loolu Trump wax ci ay waxam. Nee na nag jëlaguñ décision ci lu jëm ci def ay frappe yu rëy foofu ca Iran. Nee nag ñu ngi waxtaan ak ñoom actuellement nii. Nee nag mën naa am sax àgg nañ, mën naa am duñu àgg ci point boo xamante ni dana tax ñu def ay frappe yu rëy. Nee na mën naa am duñu àgg ci foo xamante ni dana ko jar, dana jar ñu def ay frappe yu rëy. Dama ragal ne ba moytuwul li ngeen bëgg ngeen ko am, mënu ko rek, ngeen amagul doole ci. Nee na Iran mën naa am Iran, nee na mën naa am Iran capitulé wala mu laqatu ci ay installation souterrain profonde. Nee na ñaar yooyu mën naa am mu am benn am ci. Ginnaaw loolu, ABC dañoo wax ne jëlee nañ ci benn responsable américain boo xam ne seeni force ñoom américain yi ci aljuma ji mobilisé nañ benn navire boo xam ne suñ doon jéem a defi pexe pour violer blocus naval bi ñu imposé waa Iran. Nee na nag immobilisé nañ navire boobu bi muy juróomeel depuis bi ñu delloosiwaate seen blocus bi ci kaw Iran. Ginnaaw loolu, NBC News ba tey dañoo bind daal di wax ne jëlee nañ ci ay responsable américain yu mag, ay kilifa yu mag foofu ci Amérique, ñu wax ne nee na dirigeant militaire Amérique ñoom dañuy tànn missile Iran ak drone Iran yi nga xamante ni moom la ñuy intercepté, yeneen yi ci des ñu koy bàyyi mi jàll. Ndax nee na li waral lool mooy ñoom fi mu toll nii bëgguñu seen stock Pentagone, seen stock bi daal di jeex. Loolu nag moo waral loolu daal ci gàttal, ndax buñ dee def rek lu Iran sànni ñuy intercepté ko, loolu moom bu yàggee mën nañu am jafe-jafe. Ba tey ñu wax ne ay responsable ñoo leen ko wax, nee na armée Amérique bi moom moo autorisé lenn missile ak drone Iran yi daal di dóor ay base Amérique. Waaye nag yi nga xamante si ni Amérique moo bàyyi Iran dóor ko noonu mooy base yi nga xamante si ni ay xëy na ay soldats américain nekkuñ fa. Nee na nag ñoom amuñu benn information bi wane ne am na ci ay kii yoo xam ne ay nu mu tuddati sax, Iran sànni na dara, ñoom ñu bañ ko intercepté, loolu jur ay force Amérique yu amee ay jafe-jafe wala ay civil. Ba tey ñoom ñu wax ne force Amérique yi nga xamante ni dañu spécialisé ci défense aérienne ak missile yi entraîné nañ, tàggatu nañu, mooy tàggat nañ leen ci ñu bañ a daal di sànni, ñuy bañ a yàq seen missile intercepteur yi nga xamante ni dafa seer trop, ñu du ko yàq rek ci nen ni. Ba tey ñoom ñu wax ne Iran depuis bi guerre bi commencé léegi sànn entre 8500 jàpp 8800 missile ak ay drone d'attaque. Boo ko boolee lépp 8500 jàpp 8800 ci ay missile ak ay drone d'attaque. Ba tey ñoom ñu wax ne attaque yi nga xamante ni Iran moom lañuy def li ci ëpp du atteindre objectif am, te nee na moo gën a tuuti fuuf boo comparé missile Amérique yi nga xamante ni ñoo gën a développé. Baax na, bëccëg ak jàmm incha allah, ñu dellu si waat bu fekkee jot gi may na ko, bu fekkee jot gi mayewu ko nag moom ñoo nekk ba suba rek incha allah ci Yàlla. Jërë ngeen jëf.